Babou et Frères, situé au Sandaga, en face Sicap Plateau, immeuble El Malick. Eva Fashion, situé à Ouest Foire, derrière la Brioche Dorée, vous offre votre série L'été à Dakar. Sama waay nag bàyyi gëj naa ko dégg de. Suba bi ñu pàccoo ba léegi man ak moom, ma jox ko 100 000, jël 200 000 yi, gis na maa woo man booy daal mooy loolu quoi. Xam naa ne booy mu ngi si affaire yi de ku ne ni moom man moom maa ngi cagatu mais xaw moom lu muy def quoi. Xam nga booy mun am ñu jàpp ko de xam nga. Bo allo, waaw booy, waaw booy, jafe nga temps yi de. Ah booy, yow mooloo quoi, mooloo quoi booy, defe yaa nga booy ma yow sa xaalis ak booy nga seey yow gisatuma la déggatuma la ma foon da laa tànki sax. Non lay wax ni mboto nga si jënd mboto non. Ah booy man sama xaalis booy fu ne booy maa ngi koy cagatoo booy na si xale yi dund été bi booy ni ma la ko waxee woon moom été moom été moom été moom été ren moom été ren Dakar fii maa ko moom quoi. Ah booy maa ngi dund lu neex fu ne nii booy saa yi booy xolo booy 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 lu ma ko gëmloo booy xolo yóbbu naa ko booy Eva Fashion booy jënd ko ay yëri. Non booy saa fu ne nii booy daf may woo guddeeg bëccëg même guddi gi xolo su ma déggu si day xaw a feebar quoi. Ah mais nag booy bii mooy sama booy bii laay pare dossier si booy dossier am bii laa ci pare quoi cette fois-ci. Après ma jéem a jàll si ñaari booy yi des. Non booy bi instant yii nii nice yow booy non bàyyi ba nga ñëw, bàyyi ba nga ñëw, bàyyi ba nga ñëw, bàyyi ba nga ñëw. Instant yii dama bëgg a bàyyi ba suba ma dugg moom plage xam nga dem plage def lakk jën bàyyi xam nga nawet maa bi nag xoola mooy raay mu nelaw si la may gëj a gis. Waay booy amul ragal booy amul teggi tànk. Non tey non tey moom non tey bu jaar, tey bu jaar, non tey bu jaar de tey moom bu jaar quoi. Waaw after waa rafet na, waa rafet na ba nañ dégg nañ dégg nañ déggante waat. Ca boy tay boy ay crédit 5000 laa doxantu crédit 5000. Xanaa woo boy maa café ci mina sa xale bi def na ci man ay waay boo xamul li ma lay waajal yaa. Oui, oh, oui mon amour. Ça va ni cool. Non maa la raw xam naa ne soo ma déggee da ngay feebar quoi soo ma déggul doo nekk. Waaw xam nga ne sànq gis naa nga may woo mais xam nga c'était dans les affaires quoi instant yi maa ngi kin fa place oui maa ngi foofu noonu. Nga xam nga avec les affaires xam nga en plus tey xam nga ministre de l'intérieur moo ma woowoon moo woon tey soxla ma xam nga tu sais ne dafa bëgg ma jàpp ci Sénégal xam nga genre yooyu quoi. Xam naa damay déranger rek su ko defee mais demain on se voit. Waaw demain ñu dem plage xam nga après bu jógee plage xam nga dem sa gaale sangu naan maam ñu tase. Waaw ok amul benn problème. Ok xam naa dinañ déggante waat. Ok xam naa si kanam sûrement damay retourner léegi aux affaires mais après guddi balaa maa tëdd dinaa def si. Ok ciao ciao, je t'aime. Ok.
Ah. Kii kay boo dem ko war wax si suuf King Fahd Terrasse, King Fahd Terrasse.
Jànk, maa ngi dem kër ñoom ñàmbe, maa ngi ñëw, dégg nga.
Waaw, kon baax na.
Xëy na sax damay fay fanaan naale.
Yow daal lu mu si mënti am nag ma woo, dégg nga. Maa ngi lay dégg. Ok, à tout à l'heure, bisous.
Ba suba. Ça va?
Ça va nii. Yaa ngi cool.
Ça va.
Namm naa la.
Cool.
Yaa ngi affaire yi.
Yaa ngi am jàmm.
Ah, yow dama laa xaar ba découragé.
Ay waay, bu wax loolu, embouteillage bi ma jàpp.
Ah, noonu fa demee.
Moo tax.
Sinon nag.
Ça va. Ça va.
Oh, boobu léegi nga may woo naa ma dama la bëgg a gis, dama la bëgg a gis, mais non, bàyyi rek, xam nga instant yi aw ma temps, en plus xam nga job bi tamit. Xam nga yaa ma gën a xam, am na ñun rek.
Tant que jour boobu danga maa reflé woon kay, dangaa ñëw rek dem toogoo tamit.
Te demeewul noonu, mais xam nga yaa ngi instant yi di nga fu ne nii tey mën naa nekk fii, suba mën naa nekk feneen, man damay bouger à chaque fois.
Mais loolu du yoon tamit, di nga am sax ay temps sax yaa ma gën a
Mais nee naa la xam ne yaay sama laccum laccum di sama bëggal bëggal.
Ah, comme loolu for na.
Ma yow, ma yow li Yàlla.
Ah.
Ah, li mooy tigresse.
Waaw.
Tey moom dama bëgg rek xoolal nga maa ngi yow ba fajar.
Loolu ngay wax naan. Fii sax laay fa fanaan sax.
Amul ñibbi de.
Xanaa ay wax jeex na.
Non, non, bu ma ko naxee waay.
Damay fanaan.
Dégg loolu.
Waaw, moo tax ma xaw a tardé nii, ma ne foofu ma xaar bu baax.
Kon bagage yu baax yaa ngi si fii.
Yëpp ngi ci biir.
Te Ali Baba Kumba ñaar.
Mais nama naa la de.
Non, yow li ma la namee xam nga ko gën a xam.
Ah.
Bu guddi gi seddee.
Ah, comme ëpp na.
ba ma futtiku ni dung.
Ba ñu fay lamp.
Amaru mio. Te.
Mais yaa def nii.
Ba ma jege si, ba ma jege si, ba ma jege si. Waaye namoon naa, namoon naa, namoon naa nag. Non, fi nga dugg sa loxo, fi nga dugg sa loxo. Waay, non, bàyyi egaati, bàyyi egaati woo.